والأمل جوراني لخير دارين يجلباني. العلم والأمل جوراني لخير دارين يجلباني.
Jant bi FM.
وجميع المسلمين درا بلا خلاف نفا درا. وجميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات السماء فيهم غدا. وجميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا.
بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi wax ak yéen fii ci rajo Jant bi ci Touba, lëkkaloog ceeñeeram ca Ndakaaru ak leeram ga nekk ca Louga. Di leen nuyu bu baax te di leen siyaare. Du ko baaxoo ci jiital ci nuyoo bi sunu sang Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, te ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Waaye sunu yeneen sang yi ne ci dëkk bi, masha Allah, ñu leen fàtte mukk, noo ngi leen di ñaanal suñu borom mu tëbb leen ci leeru mag yi. Kii nekk ci waxukaay yi ngeen di ko dégg muy addu mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem, ci xarala gi Sëriñ Abdoulahi Samb Mor Seen. Ñu dellu si ak yéen ci jotaay bi nu baaxoo def ak yéen àjjuma ju jot bu 10 waxtu jotee ba 11:30 tegal fanweeri minute. Ñu baaxoo ko seq yéen ci waxtaan wu yéen a ngi koy jote ci ñetti rajo yi ñu faral di lim, muy Jant bi nekk Touba ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ba nekk Louga. Masha Allahu, jotaayu tey bi nag ngeen fàttali ko bi ñu génnee ci kore gi ak léegi benn ajjuma fi dox, te ajjuma jooju jotuñu woon a daje ndax xat bu waxtu wi xatoon na ko ak nun, wa loolu moo tax danoo tegaatoon jataay bu mujj ba. Kon bi mooy sunu ndaje mu njëkk gannaaw bu nu génnee ci jaamu Yàlla bu mag boobu muy shahr Ramadan al muazzam. Ba loolu illa la ci ñu ubbi sunuy kàddu, kàddu cant, kàddu cant. Cant nag ci diine lislaam dañuy wax ñett la: cant gi yàllay sant jaamam, ak cant gi yàllay sant boppam, ak cant gi jaam bay sant moroomu jaam. Ñetti cant moo am ci diine lislaam. Man nag am naa ci ñaar yi ma bëgg a siiwal tey. Muy cant gu maa ngi koy sant sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ci teg bu teg noonu ko loxo, man am ci lu leer nañ ñi, ndax ndimbalul Yàlla rek moo mën a tax nit ki di wax ren ba déwén te waxagul aw toj penc. Loolu ndimbalul Yàlla rek ko man, du xam-xam, du ak ñor, du dara. Ndimbalul Yàlla rek moo mën a tax nit ki wax ren ba déwén te du wax ak toj penc. Te masha Allahu, Yàlla ngi dimbali ci wet googu, ndax Léegi nu miin antenne yi, waaye xaj na lépp baaxut, xaj na lépp melul na mu war a mel, waaye tane na, mi ngi tane. Moo sukkandikoo ci écho yi may dégg ci mbokk yi déglu, te am ca ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lan, am ca ñoo xam ne ay boroomi dégg lan. Man naa ne kon liggéey bi tane na, donte te mënu sikk ci ne liggéey bi doomu aadama faaw rek mu des luñ war a yokk. Loolu ña nga cay góorgóorlu, ña ngi koy bàyyi xel. Waaye noonu mu demee gun nag ci tane tey diir bi doona ko ni at, mën naa ne 95 ba léegi am nañ jàppandalu ci wax ci antenne yi ak mbooloo yi. Te ci wet googu Yàlla nu ci musal. Nit wax na benn jataay rek, wax loo xam ne ci lay jóge dootul bëgg wax mu waxuma laa ay at. Kon loolu cant la goo xam ne du nu ko sant rek ci ab néeg, du nu ko denc it di ko sant Yàlla yem ci, dañoo bëgg fësal ko ba ñëpp xam. Ndax Yàlla gën a, ndax mu gën a dëgg ci ñun, mu gën a dëgg ci ñun. Ndax ku ne dégg na fi ay tarxiis yu nit def ci làmmiñ, te ña tarxiis ci làmmiñ am na ca ñoo xam ne àggulu leen fenn, àggulu leen fenn, te terewul Yàlla nattoo na leen loolu. Kon suñu borom bi nga xam ne lu am yaa ko amal, lu yomb yaa ko yombal, lu jafe ci yow la defe. Ndimbal googu nu amagun ci wet gi, noo ngi la ci sant, te it di ko fësal, te it di nangu na du ci nun, lépp ci yow la, du ci nun, lépp ci yow. Li ci baaxagun yaa ko baaxal, la ca def ci sa loxo la nekk, bu la sooboon tey lépp mat. Ñu ngi lay ñaan yow sunu borom nga dimbale nu, gën noo jàppale, gën noo taxaw, gën noo musul ci rëcc rëcc làmmiñ, te it li ci des nga dimbale nu ban man koo mot. Cant googu ñi nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci Yàlla suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, cant la goo xam ne sore na lool ci noonu, mënuñu caa wax mukk lu doy. Gannaaw nag mënuñu caa wax lu doy, lu nu ci wax rek day mel ni lu xawee sa mën a yem, man caa jàpp. Te it cant gi am ci beneen xaaj boo xam ne feneen la jëm, muy ci ñi ma seqal liggéey. Ku ne xam na ne rajo moom, xañ na mën nga ko moom ba noppi di ca wax, waaye boo fexee ba mu taxawit xaw am ñu cay wax. Ña cay wax it mën nañoo bañ a, seen loxo mën naa bañ a nekk ca lay doxal rajo ba dara. Looloo ma dal man. Li may yàgg yàgg ci liggéey bi, macha Allah, ak li ma ci am ndimbal lool yi nga xam ne reconnaître naa ne ci suñu borom la jóge, waaye terewul nag am na ci yoxo yoo xam ne xam naa ne dugg nañ ci, mu yoxo yu bari nag, waaye maa ngi yem rek ci jamono ji may waxal ñi may liggéeyandoo, muy suñu jëwriñ ji nga xam ne moom moo yilif rajo bii ma nekk, mu jant bi ak ceeñeeram bam lëkkalool ca Ndakaaru ak leeram bi ca Louga, muy Sëriñ Cheikh Mbacke, moom Sëriñ Aliou, moom Sëriñ Mourou Moustapha, moom Cheikh Amadou Bamba. Bu ñu bëggee sant Yàlla ci liggéey bi, bëgg yemale cant gépp foofu, te cant bi ñetti xeeti cant am ci goo xam ne day jóge ci jaam dem ci moroom jaamam. Kon ñi ma séqal liggéey bi mënuma leen tee ñàkk jox seen wàll. Kon noo ngi sant bu baax. Ba nu dalay wax ba léegi rajo yi nga xam ne Yàlla dogal na ci la ñuy wax, waaye ñi ngi gën a fësal nag sunu cant ci jamono ji ñu toll, ñu nu nekkal, ñu ko ci xam. Waaye di ko xamal ne ko ñi nga xam ne ñoom la nu booleel, ñu nu fekk barab ba ñu ñuy gàttanu di ànd ak ñun liggéey, sant nañu leen bu baax, te it seen liggéey ñi ngi koy defe ni mu waree. Man dafa am lool loo xam ne tuutiwul ci man, ndax man su ma waxee rek sama dëgg, nekkuma ci rajo yi ngir bëgg ak public.
Nekkuma ci ngir bëgg ay auditeur, nekkuma ci ngir bëgg siiw, déedéet, wutuma ci it am koom, Yàlla xam na moo ci wutum koom, danaa ko jaare feneen, danaa ko doxale neneen. Man damaa bëggoon rek di ci yaatal liggéeyu daara, loolu rek moo ma ci dugal. Ba yegg na ci bu fekkoonte ne ñi ma ko séq laaj nañ ma dara ci jataay bi ma fi am, ci jamono ji may ubbil seenub antenne, buñ ma ci laajoon dara it, loolee bu ma ko mënee am danaa ko wuti, bu ma ko mënee jël jox leen. Waaye loolu mësula am, mësula am. Dañ cay boole sax léeg-léeg ñuy jéem a jël seen alal di ma ko jox. Loolu nag di lu rëy ci man. Gannaaw yow buñ doon jaay diir bi nga fiy am émission bi nga jënd ko, jaayatuñ la ko ba noppi léeg-léeg ñu lay soññ. Loolu bu ma bëggee xuumtoo cant gi, day mel ni cant gi day des. Loolu moo tax noonu ma sant Yàlla ci musal gu nit ñuy musal ni ci rëcc ci làmmiñ ci diir bi nu dalee wax nu ñuy dégg. Noonu du fee dinañu sant ñi nga xam ne ñoom lañu seqal liggéey. Ku xam dara ci rajo xam ne rajo woyofut, rajo woyofut. Antenne bii ngeen di seen nga xam ne fu ab rajo am da nga seen antenne boobu mu taxaw ca kaw, antenne boobu courant koy doxal. Facture bu nekk bu ñëwee néewaana rajo yu mën a fay, maanaam la facture ba di indi ci xaalis néew na. Du ñàkk am na rajo yu koy fay, waaye néew na lool rajo bu mën a yor bopp. Kon rajo boo fi gis rek, ña ko yor ña ngay làmb seen poos bi ca def. Loolu nag ku koy def ba noppi nag, yow tegu la ci dara, ba noppi nangul la ay bis bi ne mu ñëw ubbil la antenne am, ñëpp julli dañu jiiru wax fa genn wàll. Dëgg Yàlla loolu boo nee tel, boo nee cel rek gooxi lex defe ne yeyoo nga ko. Loolu di nuru leneen, di nuru leneen. Kon ñi ngi sant bu baax, cant ku Yàlla googu ñi ngi koy seereel ñëpp, waaye di dugal ci biir cant gi ñu nu séqal liggéey bi te ñu yombalal nu ko, te ñu yombalal nu ko. Waaye du ñàkk it noonu ñu sant suñu boroom muy cant bu dëggu ci noonu, di ko sant ñi nu séqal liggéey bi. Ñi nu séqal liggéey bi ñaari xeet la, muy borom rajo bi ak ñam fa teg. Waaye am na it yeneen mbokk yoo xam ne sama dalay wax ci rajo ba léegi ñu ngi ci sama wet di ma jàppale, di ma dolli xel, di ma ñemeloo. Te it lu ma dugg su ma leen ca woo ñu ñëw ba nangu ko ci man. Muy ñi nga xam ne nit ñu baax ñi, sama nit ñu baax ñi nga xam ne ci rajo laa leen xame. Ndax macha Allah, man naa ne man su ma amee ab bis su ma wootee samay mbokk ñëw, ñi ma xamee ci liggéey bi ñëw, ñooñaay ëpp samay mbokk, ma leen di ëpp. Te ñu baax la ñuy doon, ñu neex a présenté la ñuy doon, ñu neex a présenté, ñu baax, ñu yiw, ñu bëgg diine, bëgg diine sax a tax ñu nangoo jàppalante ak yow, ñu nangu laa xam, nangu laa jege ci lu mel nii. Kon du ma faral sax di def yu mel nii, du ma ko faral dégg. May déglu xam nañ ne lu néew laay santaate, ndax buñ la xasee ubbil antenne bi leneen la ñuy séentu nga wax, te day am ñu lay déglu. Kon santaante di sant nit ñi ak di biral sa cant, nii rek laa ko mën a def. Li muy néew néew léegi-léegi da ngay dem ba yëg ni mënoo ko ñàkk a def, tey mënoo cee xañ kenn la cay wàll, cay wàll. Kon mbooleem ñi nga xam ne ci ëtt bi lañ xamante, dañuy ñu baax, dañuy ñu limu, ñuy ñoo xam ne xam naa Yàlla mi dogal nu xamante, bu ma nekkutoon fii, bu ma du doon def lii, danañ xamante, ndax Yàlla lu mu jublu xam na fa mu koy jaare, waaye ragal naa ne kon dana gën a jafe. Man ku ma xam ni ma mel, xam nit warumaa yomb, waaye terewut Yàlla ci mbaaxam am na ñoo xam ne buñ la déggee déggaat la, lay tax ngeen xamante daanaka ñoom ñoo koy doxal seen bopp. Te xaj na sax ci biir jëflante la la ca war doo def xaaj ba, waaye du tax ñu Loolu nag li ko waral mooy diine lañ la jàpp. Kon loolu sëñ Ablaye dëggu la ci ñun, te it mënuñu ko woon a ñàkk a wax. Jéggul na bu baax ndax loolu taxut nit ñi dégloo, ñi xaar émission bi, loolu taxut, waaye lii moom day loo xam ne jàpp nañ ko comme farata ci farata yi. Démb rek maa ngi jokkoo ak Alaaji Tàkko Kebe moom nga xam ne mën naa ne ci koor gi rek lañ ko tàmbali dégg ci ànd bi ba fi ñu nii gisante bi. Waaye démb la laaj sama numéro rajo ba, woo ma, waxtaan nañu yàgg. Ci biir waxtaan gis nañu ne bari na luñ bokk ci ak mbokk ak ci pas-pas ak ci yëg-yëg. Muy kenn ci ñi may wax. Te 98 ba léegi mën naa ne weer wu nekk danaa ci xam ñu mel ni moom. Ay Alaaji Tàkko Kebe yu bari yoo xam ne nit ñu baax lañ, ñoo xam ne nit ci diine lañ, ñoo xam ne ñooy dem ba yëg, ñooy dem ba am lu ñuy yëg, def ay jéego ngir ngeen jokkaloo. Ci rajo bi la njëkk a woote ay yoon, boo def naa bi mu tàmbalee léegi émission bu jot dana woo. Démb laaj na sama numéro ba woo ma, waxtaan nañ, te lu yàggut incha Allah bu ko Yàlla dogalee danañ gis. Loolu muy kenn ci ñi tax may, muy kenn ci ñetteelu cant gi may yëkkati di ko jëmee ci yow. Gannaaw bu sant Yàlla gi jàllee ak santu jëwriñ ju mag yi muy Serigne Cheikh ak ñi ma booleel, waaye mbokk yi nga xam ne Yàlla boole nañu ci biir liggéey bi, du ma fàtte sëñ Mbay Diouf. Jamono yee rek bi bàyyam génnee àdduna wax na ma ko, dem naa ba ci kër ga siyaare ko. Xam nga loolu ak mbokk daal nay dugg. Ak te ñuy muy sëñ Mbay Diouf yu bari, di Alaaji Tàkko Kebe yu bari yoo xam ne xam naa ne man burutoon ak lii man naa bañ a xamante ne yow. Kon loolu moo nekkoon li nu jàppoon ne tey buñ ko ubbeewutoon, leneen luñ ko fekk rek du safe, du safe. Kon ñu ngi jublu bu baax te it di seereeloo cant yi Yàlla mi nga xam ne moom rek moo jara ak ko. Tey nag ñu bëggoon a waxtaan ci li tax dëgg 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 diine lislaam jóg. Léegi-léeg nga dégg ku ne diine lislaam moo yore solution bi, maanaam pexe mi liy tax penc mi jag, liy tax penc mi jag, liy tax jafe-jafe yi doomu aadama di jànkuwanteel yépp saafara woo, diine ko yore. Loolu danañ ko faral dégg, waaye ñaare ay jataay la laaj ngir mu leer, ngir mu leer wax. Ñu bëgg nag ubbi ci waxtaan, ñu bëgg ubbi ci waxtaan. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne diine ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla yi fés, nga xam ne jullit bi da koy def ñu di ko gis, mu am ay wax, am ay weer, am ay jamono. Ya ami waxtu bu jàllee jàll na, ya ami weer bu weer wu jàllee jàll na, ya ami jamono yi feneen foo ko ne tudd foofu duñ ko nangu. Lu mel ni aj, nga julli, nga julli juróomi yoon lañ koy def ci bis bi. Julli bu ci nekk daa am wax, waxtu waa gën, waaye bu jàllee da nga ko fay. Nga woor muy jaamu Yàlla gi nu génne, wenn weer dong lañ koy def ci 12 weer ak 2, 11 weer ci des yépp xanaa ngay fay wala nga woor wooru naat. Waaye woor gi Yàlla santaan muy farat benn la ci at mi, muy shahr Ramadan al muazzam. Asaka nit ki dana dund ba dee du ko war, ndax bu amut lu asaka war a génn, kooku asaka du ko mas a war. Dem Màkka mii nit ki dana dund ba dee du ko war. Nit ki dem Màkka yi yoon te fekk waru, ndax bu fekkee yow bu dee sa pexe bopp amoo lu la yóbbu Màkka, dem Màkka waru la, waru la. Waaye nag barab la boo xam ne julli bu ne bëgg na faa dem, ak it la fa yóbbu nit bari na. Bu fekkee gis nga ku la yóbbaale, ku la mën a waajal, ànd ak yow, la ca war mu def ko, man ngay dem ila mars, man ngay dem 100 yoon, waaye waragu la de. Bala mu laa war nga mënal sa bopp. Kon gis nga natt asaka ni mu amee solo, nit dana dund ba dee te du ko war. Te mag nit dana dund ba dee te du ko war. Julli it juróomi yoon la ci bis bi, li ci des lépp yaa ko moom. Weeru koor benn yoon la ci bis, Loo xaaj yi ma tudd mooy xibaadaat, jaamu Yàlla yi nga xam ne jullit bi da koy def yu fës yoo xam ne nit ñi dañ koy gis di ko xàmmee ne ah kon ci jullit la, da ngay julli, jullit la, da ngay woor, jullit la, daje nañ màkk, ah jullit la, génn na asak. Wala baat yi nga xam ne mooy tax nga dugg ci jullit muy baati seere yi, ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Yii mooy yi nga xam ne moom la ñuy wax xismul ibaadaat, xismul ibaadaat muy jaamu Yàlla yi. Lii ndax jeexal na julli? Julli yi juróom ndax jeexal na ab bis? Tusbaar takk tus suba, tusbaar, takkusaan, timis, gee, ndax jeexal na 24 heures? Déedéet. Juróomi julli yépp lu nit yeex yeex julli mën naa julli juróom yépp ci benn wax. Suba du jël lu ëpp 10 minute, ñaari rakk mën nañ ko julli ci lu yées 10 minute, loo yéex yéex. Ñeenti rakk mën nañ ko julli ci yées 10 minute. Ñett waxi na bi gën a gudd julli farata muy ñeent, tisbaar, tàkkusaan ak gee mën nañ ko julli ci 10 minutes. 10 minutes ñett la, ñett bi fanweer la. Tisbaar mën nañ ko julli ci timis mën nañ ko julli ba tey lu mu bon bon ci 7 minutes wala 8 wala 6. Suba mën nañ ko julli ci 5 minutes. Loolu lépp boo ko seetee matul 60 minutes. Ba bis bi di 24 heures, 24. Xanaa kon mu def 23. Kon xibaadaat yi, julli yi dong bu fekkee mooy màndarga mi ñuy xamee jullit bi, kon jullit bi du deñ mukk kon di mën a réer. Kon jullit bi mën naa réer, kenn du ko xàmmee. Bu fekkee buñ la gisul ngay julli wala ngay doog a génn fi ngay jullee, kenn du la xàmmee, kon man ngaa dëkke réer. Te it néewaana jeexit ji ngay jële ci loo def ci wenn waxtu, néewaana bum la manee yore 23 yi ci def. Kon di waajal julli du ko julli dong, te boo ci jógee dem defi leneen mel neneen, loolu doyut. Weeru koor bu fekkee wenn weer dong la, da ngay fexe ba bu ñëwee nga nekk julli bu mat sëkk, bu weesoo nga delluwaat ca na nga meloon. Loolu ba tey du tax nga nekk jullit dëgg. Dem màkk ñëw mel na nga meloon du tax dem nga jëriñ la dara. Kon ibaadaat yi mooy capital, mooy li ñuy tàmbalee. Waaye mbokk yi, doyut, waruñ ci fee yem. Boo ci yemee manes na ne daanaka du la jëriñ dara. Te it moom li muy jël ci nit ci bëriwut, li muy jël ci waxtu nit ci bëriwut. La ca def nag mooy muamalaat yi, loolu mooy xaaju ñaareel. Ne diine lislaam ñaari xaaj la: xaaju jaamu Yàlla yi, rituel yi, al ibadaat, ak xaaju jëflante bi, muamalaat. Gis nga jullit bi bu fekkee jullit na ba sëlmal, xismu ibadaat génn na, waaye feeg beneen julli duggaat maa ngi ci, mi ngi ci muamalaat. Boo sëlmalee timis, boo sëlmalee suba, génn sa kër dugg ci pénc bi, nekkal chauffeur dem garage, nekkal ab ouvrier dem fa ngay liggéey ci usine ba, nekkal ab bureaucrate dem ca bureau ba, nekkal ab jàngalekat dem ca école ba, nekkal commerçant dem ca marché ba, nekkal ab chauffeur di baagante ci diggante dëkk wala ci biir dëkk bi, yaa ngi ci muamalaat bi. Ba nga jullee suba nga génnoon ci ibaadaat, yaa ngi ci muamalaat. Seetal nag ki nga xam ne buy julli da nga xàmmee ne julli li, waaye bu xasee julli suba ba sëlmal fekk tisbaar doo ko xàmmee. Kooku ndax julli yee jariñ na ko lu bari? Déedéet. Kon noonu ngay xamee ne ibaadaat yi dëgg la, mooy baas, mooy tàmbali, waaye doyut. Te it bu fekkee defe nga ko na nga ko war defe, bu la jariñee la mu war a jariñ, bu la jariñee la mu war a jariñ, war même bu wàll boobu jàllee, sa muamalaat war na caa feeñ, war sa njullite war na caa feeñ. Sa njullite war na caa feeñ. Lan moo tax, lu tax sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wax ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar?
Yàlla moo ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Yàlla nee na julli dana dox diggante jullit bi ak yi bon wala mu ñaaw ci xalaat ak ci wax ak ci jëf. Jullit bu fekkee mi ngi waaji julli na mu ko war a waaja, di ko joxe na mu ko war a joxe, diggante julli bi ak ga ca kanam du ca mën a def wala muy wax wala muy xalaat lenn lu bon wala mu ñaaw. Loolu laay boobu di firi inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Nga xam ne kon julli gi am na solo, waaye ca na nga koy jullee. Imaginel, xalaatal ki nga xam ne julli na 40 at, te bu génnee ci fi mu doon jullee bu mën naa daal di tàmbali def lu lislaam tere. Bu Yàlla ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, julli dana teree def aji julli ji li bon wala mu ñaaw ci xalaat ak ci jëf ak ci xalaat ak ci wax. Ba noppi waa ji julli na lu mat 40 at, julli na ba bi jaaw, te bu génnee ci jàkka ji mën naa daal di waaxu dem ci ab kees boo xam ne dañ fay carte, mu jënd fa aw carte ci 40 dërëm di ci yaakaar am million. Jógee na ci jàkk ji, wéetal fi Yàlla, jaamu ko fi, ñëw fii ci lu xaram. Kooku ak julleem nu mu ko jëriñ? Ndax tere na koo def wala wax wala mu xalaat lu bon wala lu ñaaw? Déedéet. Kon kooka lu muy yàgg naa julli, waaye julleegul na mu war a julli. Bu fekkee ci koor la, da nga ci jóge dellu ca na nga meloon, man ngaa woor ay ati at, waaye koor jëriñu li mu war a jëriñ. Loolu moo tax loolu Yàlla wax ci julli ne julli dana dox diggante nit ki ak yi bon wala mu ñaaw ci xalaat wala ci wax wala ci def wala ci jëf. Noonu la sunu Borom waxe ci koor ba mu koy santaane. Lam tëje aaya ba, la'allakum tattaquuna joojee, nga xam ne boo na noppi, la'allakum, ndax lee yéen, tattaquuna, ngeen ragal. Ragal Yàlla mooy lan? Ni ko sufiyanke yi firee, ni ko borom xam-xam yi firee, mooy ku ragal Yàlla mooy kuy bàyyi xel Yàlla. Bàyyi xel Yàlla ci yi muy digle, di ko def te di ci sàmmonteeg la mooy tax a baax. Waaye bàyyi xel Yàlla ci yi muy tere, di ko bàyyi te di ko gën di sori. Loolu mooy taqwa, loolu mooy ragal Yàlla. Yàlla nee na, sant naa leen ngeen woor, ndax lee yéen ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Waaw, ki nga xam ne day dëkk di woor ak a woore ba noppi ragalul Yàlla nag, kon kooka kooram ndax ma ngi koy jariñ la koor war a jariñ? Déedéet. Kon na muy woore xañ na moom na kee di jullee ñooyam. Na kee di jullee ba julli ba bi jaaw, te julli terewu ko xalaat lu bon, terewu ko def lu bon, terewu ko wax lu bon. Kii woor na ba bi jaaw te amagul dara ci ragal Yàlla, du bàyyi xel Yàlla, lu nekk mën na ko def. Nit ñi daal la gën a rus ci Yàlla. Loolu moo tax salawaatullahi wa salaamu alayhi ne ba muy dolli la Yàlla waxoon ci koor, njàngale ma dafa waxoon ne soo mënta bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, Yàlla amul soxla ci sag bàyyi koor. Loolu yonente bi ma ko wax, hadis la, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Yàlla nee na koor ragal Yàlla lay indi ci la muy jëriñ, waaye yonente bi nee na képp kuy woor nag te ragaloo Yàlla, jàppal ne koor du la jëriñ dara. Sa koor, maanaam sa koor sax Yàlla bëggu ko la wax. In lam tada xawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an tatruka at-taam wa sharab, aw kama qaal. In lam tada xawla suuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaaja fi an tadaa taamaka aw wa sharabaka, aw kama qaal. Yonente bi nee na soo mënta bàyyi yi bon, soo mënta bàyyi yi nga xam ne ay jëfi neen la wala muy waxi neen. Neen nag bokkut ak li bon. Neen mooy loo xam ne amul njariñ. Li bon mooy li nga xam ne bàkkaar la lay jural. Neen nag mooy sànq waxtu nga xam ne amul njariñ. Yonent bi nee na soo mënta bàyyi waxi neen wala jëfi neen, loo dul jële benn njariñ, Yàlla amul soxla ci ngay bàyyi lekk ak naan.
Kon ndekete mbokk yi, mbir yi des na lu bari, mbir yi des na lu bari. Nekkut ci di woor ak a wori, nekkut ci di jullee ko sëlmal, nekkut ci di natt asaka at mu jot, nekkut ci dem màkk ak a ñëw, nekkut ci dem màkk ak a ñëw. Ah, ibaadaat yi tuuti lay jël ci jullit bi, tuuti lay jël ci jullit bi. Muamalaat yi moo mat a gën a bàyyi xel, moo mat a gën a maanaam delluwaat di ko xalaat. Ndax boo xëyee julli ni ma ko waxee woon, julli suba ba kere tisbaar bi jot, benn ibaada, jenn jaamu Yàlla gu Yàlla santaane amul. Xanaa nga jël Alxuraan di ko jàng, te loolu amul wax, mën nga ko jàng guddi, mën ko jàng bëccëg. Waaye Yàlla bëgg na sa kër gi nga nekk, nga rafetal sa jëflante ak ña nga fa nekkal, nañuy jabar, nañuy doom, nañuy surga. Loolu muamalaat la. Yàlla bëgg na boo xëyee di dem ci atelier ba, na nga rafetal bala ngay yegg ñi ngay romb ci yoon yi ñëpp. Boo duggee woto rafetalal, maanaam rafetalal ak ña nga bokkal woto ba, ba kere ngay wàcc. Boo demee atelier ba rafetalal ña nga fa fekk ak ña la fay fekk ba kere nga koy tëj di dellu. Boo ko tëjee delluwaat, na nga rafetal ba kere ngay dugg sa kër. Boo duggaatee sa kër, na nga rafetal ba kere ngay nelaw. Boo yeewuwaatee noonu. Kon muamalaat, muamalaat kon lees xamul nees koy def, ndax moom du la bàyyi wenn wax. Xanaa boo dee nelaw, boo dee nelaw nga xam ne bokkatoo, waaye boo yeewoo lépp looy def dañ ca war a bàyyi xel Yàlla, dañ ca war a sóoraale Yàlla, da ngaa war di ko rafetal, da ngaa war di ko rafetal. Waaye waajaa ngay julli, fonk julli lool, yàgg julli lool, waaye terewu ko di wax lu bon ci làmmiñam, di def lu bon ca méccaam, ci liggéeyam, rafetalu ko, sellalu ko. Ku mën a nax nax la, ku mën a wor wor la, day wore, day naxe ci wax, di ko def ci mbind, di naxe ci wax, di wor ci wax, di wor ci mbind, wor ci mbind. Ah, naka la ñuy wore ci mbind? Aha, bu fekkente ne yow yaa ngi bind loo xam du dëgg, yaa ngay wor ci mbind. Li nga mën a wore ci wax, ni nga mën a naxe nit ci wax, ni nga mën a wore ci wax, noonu nga mën a naxe, noonu nga mën a wore ci mbind. Danaa ko faral di wax, li ñuy wax gonfale ay facture, facture boo xam ne lañ la ko jox, lañ la jaayee, 1000 lañ la ko jaayee, waaye nga wax ak moom na ko defal ma ci 2000. Mu nangu la caa defal 2000 moom, waaye nga jëlaat 2000 francs jox. Nga xam ne yow boo demee ka lay fay 2000 la lay fay, waaye junni, maanaam 7000 dong nga ci ñàkk, muy 1000 bi nga jëndee objet bi ak 2000 francs ya nga neexal te nangoo gonfale facture. Am nga kon 3000 yoo xam ne moomoo léwu la. Loolu di misaal mu ndaw, di misaal mu tuuti ci lu bari, te muy lu baree baree bari ci dëkk, muy lu baree bare bari ci réew mi. Fuñ ko dul defe wala ku ko dul def lu néew la, lu koy defe ëpp. Am na ñu bari ñoo seen alal bañ ko amee, nu mel noonu la demee. Waaw, dañuy jënd, boo demoon ci marché bii rek nga gis koo xam ne dana la giñal, waatal la ne la nangam laa ko jënd, te Yàlla xam na ne jëndiwu ko loola. Loolu nag man ñàkk fayda laa ko def. Yow yaa jël sa alal, ubbi sa place, jënd sa marchandise teg ca, kenn ñëw di ko jënd, maanaam nga nangoo fen ngir bëgg koo jaay. Déedéet, ah, jërul fen, jërul wax lu dul dëgg. Waaye nag bu fekkee nga meen ko nag, bu fekkee loolay aaday dëkk ba nag, ah, faaw nga def ko. Kon yooyu muamalaat yooyu nag moo tax julli yi du jariñ lanu ci Yàlla digoon. Moo tax koor yi, yonente bi nee na Yàlla bëggatul suñu koor, ndax lan waroon njëkk a bàyyi? Muy wax wala jëf yoo xam ne waxi neen la, jëfi neen la, nee na bàyyiwul. Moo tax Yàlla amul soxla ci sunu bàyyi lekk ak naan. Koor ni mu amee solo ci nit, koor li fi mën a yóbbu ruuxu nit, ah, ni mën a yéege nit ci jële ko, yóbbu ko ci mbaax. Parce que nit mbokk yi, ndeyjooram bi jikkoy malaaka moo fi ne, maanaam acier boo xam ne jikkoy malaaka la koy yóbbu moo ne ci côté ndeyjoor. Côté càmmoñam acier bi fi ne da koy yóbbu ci jikkoy seytaan, moom mu ne ci digg bi.
Gis nga bu ku la gën a bari jëf ju muy baax, jëf ju baax ju muy def, kooka ma ngay dooleel ëssier bi ne ci ndeyjooram, nga xam ne moo koy yóbbu ci jikkoy malaaka. Waaye ki nga xam ne jëf ju bon lay def, di fen lu man, di naxaate, di wor, di yàq diggante, kooka ma ngay dimbale ëssier bi ne ci wàllu ndey càmmoñam, ëssier bi nga xam ne moo koy gën a couleur, di ko gën a xiir ci jëfi seytaan. Nit a ngi noonu. Ñaari ëssier ko fe, ñaari ëssier ñoo ko seq, ñoo ko seq mu ne ci digg bi. Ëssier bu ci nekk jëf moo koy dooleel, moo koy jox force bi tax mën a xëcc nit. Kon ki la gën a ñemee def lu baax, ki la gën a mën a def lu baax, moo la gën a jege ak malaayika. Yàlla nee na malaaka du mooy malaaka, laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Yàlla nee na ñii ñoom malaaka duñu mooy mukk seen borom, duñu ma mooy, lu ma leen sant moom la ñuy def. Boo bëggee léegi nga fekk malaaka ci tagg woo leen Yàlla tagg, fexeel ba bari ci jëf yu baax, néewalal sa kem kàttan ci jëf yu bon. Léegi nga jël jikko doon ci malaaka yi, ndax ci acier bi la nekk. Acier bi boo ko dooleelee, ah, néewal doole bii, bu ko defee mu xëcc la yóbbu la fee, nga daal di làmbo jikkoy malaaka, nga daal di làmbo jikkoy malaaka. Ah, naka noonu, noonu julli def, loolu nu Yàlla dig ci julli, noonu koor di def, li nu Yàlla dig ci koor, ak bu nu ko ratee, lam ñuy, lam fam ñuy yóbbu ak lam ñuy jural. Jaamu Yàlla yi ci def yépp, jaamu Yàlla bu ci ne am na loo xam ne moom la nu ci Yàlla dig. Bu nu ko matalee, loola daal di, ñu daal di koy gis ci nun. Waaye bu nu ko ratee, bu nu ko manqué, dañ koy dëkkee di def te du nu jariñ. Xoola asaka, asaka lu ci Yàlla wax, ah, ba ko Yàlla y digal Seydina Muhammad, da ko ne wax leen ñu génne ci seeni alal ab lim bu tolloo nangam, nañ ci génne nangam, dugalal ma ko fii ak fii ak fii, ndax mu laabal seen alal. Loolu la ko njëkk di, ah, ndax mu laabal seen alal ji, waaye it mu jege, mu gën a jegeel seen xol yi ba gënte. Ah, léegi nag bu fekkente ne parce que léegi ñi ëpp duñ ko génne, ñi ëpp duñ ko génne, mën nañoo def joxe lu ne ci seen alal, mën nañ ko joxe fu ne, waaye asaka moom duñ ci génne. Ña koy génne it amaat ca biir xaaj boo xam ne génne ga moom bañoon génne, ndax dañ koy génne bu def ko fa leen neex. Asaka ka koy génne dëgg mooy ka koy génne nañ ko war a génne, dugal ko fañ ko war a dugal. Loolu boo ko defee, incha Allahu sa alal dana nàyyi, dana yokk, dana barkeel. Te it nit ñi nga xam ne ñoom nga ko seqal, fa nga koy dugal it, nit ñi danañ xam ne kii de ku baax la. Da nga dégg ñu ne, ah, diw de moom baax na ci jàkka yi, ah, diw moom mooy docteuru jàkka yi, diw de moom mooy docteur, maanaam cant yi, mooy jënd nag yi. Diw de moom foo amee rek, foo xam ne boo fa demee, ñi seen, maanaam ñi soxla bett ñëpp da nga leen fekk ñu fay def, maanaam di ko gis seen bopp, mu leen di dimbali. Kooku dañ koy rus, dañ koy bëgg te dañ koy ñaanal mu yokk. Kon gis nga ibaadaat yi nga xam ne Yàlla moo nu ko sant, njariñ lu jooni jooni la am, njariñ lu teew la am. Boo tàmbali woon di julli na nga war a jullee, di ko sellal, julli gi diggante bi nga sëlmalee ak ba kere geneen julli ñëwaat, Yàlla mooy yëlëb sa xol ci lépp luy caaxaan, ba doo ko mën a xalaat ba di ko def. Waaye nag faaw nga jox julli xàqam. Loolu dog laa nga doog a, loolu dog laa dikkal. Bala laa jullee mën a tere xalaat lu bon ak lu ñaaw, dangaa jox julli xàq. Bala laa koor a jural ak ragal Yàlla, dangaa woore nañ war a woore. Waaye boo ko tàmbale woon tey di julli ni ñu war a jullee, julli andil la li nga xam ne Yàlla moo ko ko jox pour yóbbul ko ñi ko fonk. Boo dee wooree noonu, daa di koor daal lay andil bi.
Naka noonu asaka boo koy génne ci sa alal, bu fekkee am nga alal ju asaka war a génn, la Yàlla dige ci asaka daal di ñëw ci sa alal, daal di ñëw ci sa xol, nit ñi bëgg la ba noppi sa alal yokk. Bu fekkee amoo alal ju asaka war a génn yi, leneen nga fi, infaq nga fi, infaq fi sabilillah. Yàlla dafa yaatu, Yàlla dafa yaatu. Li asaka yi baax baax, bu fekkee amul asaka war a génn, man nga jël sa alal la nga ci am lu mu néew néew, nga di ci def lu baax loo xam ne danga ci mën a amee alal ju bare, danga ci mën a barkeel sa alal, danga ci mën a xëcc xoli jaam Yàlla yi ngir ñu sopp la di la ñaanal, danga ci mën a amee ngërëmul Yàlla. Infaq fi sabilillahi, xeeti saraxe yépp nit ki mën na cee amee ak cofeel ci nit ñi, waaye mën na cee amee ngërëmul Yàlla, mën na cee laabale xolam, mën na cee fege ay balaa. Loolu lu ko ëpp njëriñ. Waaye nag na fekk mu sell, na fekk mu sell. Mbokk yi, lépp looy def te mënoo koo sellal, la nga ca war a man, lañ ca war a mën a jële ci ak yokk ci mbaax doo ko ci jël, ci tuyaab doo ko ci jël. Innamal a'malu binniyaati, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu yonente bi salawatullahi wa salaamu alayhi moo ko wax. Nee na jëf joo gis, jëf joo gis ak duunam, akuk sakkanam, akuk bari tuyaabam, ma nga aju ci yéene ja borom am ba mu cay dugg. Ma nga aju ci yéene ja borom am ba mu cay dugg. Bu fekkee da ngaa yéene ñu gis la wax ko, buñ la gisee wax ko, la nga ca bëggoon am nga ko ca, yoonu Yàlla nekk. Bu fekkee da nga caa bëgg sag maas wegee la ca, fonk la ca, buñ la ca wegee, buñ la ca fonkee, la nga ca bëggoon am nga ko ca, mënoo ca am leneen ndax wutoo ko ci. Waaye bu fekkee wutoo ci ko la fonk, wutoo ci lenn lu weesu Yàlla, da nga ca am Yàlla, te man Yàlla mi nga xam ne am nga ko ca, mën na la caa jox yeneen yoo xam ne séntu woo ko ci, muy fonkeel ga, muy fonkeel ga. Kon loolu moo tax muamalaat am solo, moo tax muamalaat baax. Te lii mbokk yi yaatu na yaatu boo xam ne ni ibaadaat néewe, ni jaamu Yàlla yi néewe lu muy jël ci waxtu nit. Bu dee woor 12 weer ak benn weer la ci am. Bu dee julli yi, juróomi julli yépp ci 24 heures mën nañ koo def ci 60 minutes, benn wax mu def 23 waxtu. Gis nga li ci def ni mu ëpp li julli yi jël, noonu la tuyaabay muamalaat ëpp, noonu la jonjoo di julli di jonjoog muamalaat ëpp ci li muy jonjoog ibaadaat yi. Xanaa ko léegi boo xëyee julli, boo xëyee julli ñaari rakk, tasat ñaan la nga bëgg a ñaan, daal di jóg sol sa yére génn, tàmbali xuloo, tàmbali waxante lu bon, ah, tàmbali yendoo, maanaam daal xëccoo, yendoo jaamaarloo, yendoo ñaawal. Ñaari ràkka yaa ngi def ci suba, mënoo fexe ba mu andil la lu mën a wuutu yi ngay jële ci jëf yu ñaaw yi nga def diggante suba ak tisbaar, mënul nekk. Bu fekkee ab ouvrier nga, ouvrier dafa yaatu, moo tax ma di ko faral tudd, xam naa danañ defe dama leen a yab, waaye déedéet, ouvrier daa yaatu, ouvrier dafa yaatu. Maçon ouvrier la, menuisier ouvrier la, xeetu menuisier yëpp ak wuude ye ak tailleur ba, ñoo ñëpp ay ouvrier lañ. Boo gisee ñoom ma leen di faral tudd, daanaka boo leen génnee ci nit ñi dañuy jeex, wala la ci def dootu bari. Donte ku ci nekk am nga looy jaay, waaye commerçant bi kenn mënu ko jàpp ouvrier. Jaay moom ñëpp dañuy jaay. Nit ki faaw benn muy jaay marchandise, marchandise mooy lu mu jënd fekk dara war ko jaayaat, wala muy jaay dooleem, wala muy jaay xam-xamam. Kii jaay xam-xam ak dooleem, ouvrier yi dugg nañ. Waaye ku nekk rek ca la ngay jaay, nay sa xam-xam, nay sa doole, nay objet boo jënd def ci sa alal, war caa yokk dara, jaayaat ko. Ca biir jaayin wa, nay doole ji, nay xam-xam ji, nay objet bi, man nga caa def aw defin woo xam ne da nga ca jële bàkkaar Da nga ci jële ay xàq yoo xam ne li ngay jële ci toyaaba ci julli gi du ko mën a wecc, du ko mën a wecc. Foofu yonente bi sayyiduna Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi ñëwoon na ba muy wax xadisul iflaas, al muflisuuna, al muflisuuna. Xadisul iflaas xadis la boo xam ne Sëñ Tuubaa andi na ko ci Jawharu Nafis. Al iflaas buñ koy firi mooy ñu ngi koy firee al iflaas mooy kutus. Kutus mooy perte ba noppi ay bor topp la. Waa ji yor capitalam di ubbi bitig di jaay, dem ba alal ja seey ba noppi ay bor topp. Xam nga kii jaay day dem ba day dem ci grossiste yi di jël ay marchandise, di ñëw di jaay, di rembourser, di jël bénéfice bi. Keneen kenn ngi koo xam ne nag am na capitalam, ubbi na ci bitig, waaye dem na ca grossiste bi, jël na fee ceeb, jël na fee diw, jël na fee, jël na fee, fu ne mu jël fa dara ñëw teg bitig bi fees dal. Nga xam ne boo ko defee ñetti xaaj, benn xaaj bi dong la moom, waaye ñaari bor la. Ba ngay liggéey nag di dem, dem na ba def ren ba déwén at, waaye gis na ne bitig bi dara nekk fi, lépp seey na, te fayul grossiste yam leboon, fayul leen, amul lu mu leen fay. Kooku la yonent bi tuddee ko kutus. Kutus nam ko leere la ci jaamu Yàlla yi. Nee na mooy koo xam ne ma ngay julli, ñu koy bindal tuyaabay julli ga fee. Ma ngay woor, ñu ngi koy bindal tuyaabay koor ga fee. Léeg-léeg mu natt asaka, ñu bindal ko tuyaaba ja tegal ko fee. Léeg-léeg mu dem màkk, ñu bindal ko tuyaaba. Lépp lu mu def ci lu baax, ñu bindal ko tuyaaba ji fee. Waaye ma ngay tooñ ñu baree baree bare, ma ngay gàdduy xaq ñu baree baree bare bare. Kum jëflanteel rek amel na la xaq, nay waa këram, nay ñim dajal ci wote yi, nay ñam yi liggéeye lool, kum képp kum jëflanteel rek amel na la xaq. Yonent bi nee na salawaatullahi wasalaamu alayhi, Yàlla du bàyyi dara mu jàll. Tuyaaboom jim jël ci jaamu Yàlla, Yàlla da koy bind fee. Waaye àq yooyu muy toggoo ci jëflante ak nit ñi, Yàlla da koy ber fee. Bu ñëwee bala moo jàll, Yàlla jël ay tuyaabam ne ko, ah, lii de ci jaamu yi nga ma doon defal ci nga ko jële, julli ya, koor ga, asaka ya, jëf yu baax ya, màggal ya, gàmmu ya, ci nga ko jële. Waaye àq yii de ci sa jëflante ak nit ñi ci nga ko jële. Képp ko mas a jëflanteel rek doo sàmm àq ko. Yow lu bare sa alal nga bëgg, koo séqal fexe ba gañe ko, sa yoon nekkul ci dara. Boo dee politicien yaa ngay ñaawal, boo dee sëriñ yaa ngay ñaawal, boo dee loo mën a doon yaa ngay ñaawal, bu soo rafetal te àq yi nag ñi nga amee nit ñi nag, àq yi nga amee nit ñi, bala ñoo xam sa tuyaaba ji loo ci am, dañuy génne àqi jaambur yi ci sa tuyaaba ji ba xam loo defe, ba xam loo defe. Yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi nee na kooku Yàlla da koy taxawal, juugal ko ay xaqam ci wetu ndeyjoor, astafurlah, juugal ko ay tuyaaboom ci wetu ndeyjoor, juugal ko ay xaqam ci wetu càmmoñ, daa di seet àq yi. Ku ne mu woo la, ñi amee àq ñëpp da leen di woo. Ku ci nekk mu seet amel na nangam ci àq, mu jël ko ci tuyaaba yi jox. Amel na kii àq, woo keneen, mu tibb ci tuyaaba yi jox, mu jël keneen, woo keneen. Yonent bi nee na benn jaama ngi boo xam ne dem naa dema dem ba bi Yàlla jógee fii xaqam, àq yi amee nit ñi, jug fi ay tuyaaboom, ma ngay fay àq ya ci ay tuyaabo ba tuyaabo ja jeex na takk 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 ba deseetul benn tuyaabo. Waaye ñim deseeli àq ñi ngi baree baree bari ba nekk ak rang goo xam ne kenn xamul fu mu jëm. Yàlla ne ko, ah, tuyaabo ji de jeex na, sa tuyaabo yi, jaama Yàlla ya nga doon def, julli ya, koor ya, asaka ya, gàmmu ya, màggal ya, seeti ga nga doon seeti ña wopp, lépp jeex na, lépp. Àq yi nag mi ngi nii, ñii ñëpp ku ne àq nga ko amee, ku ci nekk mu xamal ko àq jam ko ameel fu mu jóge. Kii day ba ngay nekk safoor la woon, Jëloon nga ko Touba gi ne ko Dakar laa lay yóbbu, 1500 nga may fay, waaye dangaa dem ba Bambey nga ne ko fii laa yem. Jël nga 1500 ba noppi téye ko Bambey mu taxaw ngay xaar woto boo ko booleel. Nga xam ne woto ba nga ko booleel client buñ yekkale la koy tudde, du ko teg fenn, du ko jox benn valeur. Kii àq jooju nga ko amee, sa say tuyaaba jeex na, te mu neen su ko bàyyi mu demee loxo yi nag faaw ñu lijjanti ko. Léegi nag li ñuy def mooy moom mii nga xam ne jëloon nga ko war koo yóbbu, jële ko Tuubaa yóbbu ko Dakar, dem ba Bambey nga yemale ko fa, wut koo ko yekkale, jël nga 1500 te yóbbu woo ko fa nga waxoon. Moom it amoon nay àq ak i bàkkaar. Dañuy seet ci ay àqam ak ci bàkkaaram, ñu jël ci jox la. Gannaaw tuyaaba nga ko waroon a fayee te amul, say tuyaaba jeex na, ay àqam ay bàkkaaram la ñuy jël jox la ko, daal di koy lijjanti. Koo ko jàll, fay nañ ko, fay nañ ko àq. Ka ca topp ñëw, kii day yow da nga doon jaay ay am marchandise, waaye marchandise ma day léeg-léeg marchandise mi day jeex, dat bañ ko war a jaay day jeex, nga lànk bañ ko sàkkal fexe, da nga fexe ba jaay ko. Fii loolu nga ko defoon, mas nga koo jaay benn biteel boo xam ne mooy biteel yooyu ñuy sol ñi feebar, fàtte naa tur wa, biteel bi daa périmé woon, dégg naa ko fan yi ci benn clinique ci Touba, ah koo xam ne daa ñëw feebar ñu war koo sol am ndox ci yooyu ñuy jaay, fàtte naa tur wa, mu tëdd ñu sol ko, affaire bi tàmbali tox, xam naa mu dem ba yàgg rek ak dañ kumpaam tax mu xool mbind mi ne ci kii bi nekk te liñ koy sol dat ba jeex na. Mu daal di yuuxu waa ji mu ñëw, mu ne ko yow li nga may sol jeex na. Ndaw si ne ko amankat mi ngi dikk, damaa yàkkamti ma ko jotuma koo xool. Waaye même ndaw sa bu juumee loolu jeex, lu ko dugal ci clinique bi waru faa dugg. Ah loo xam dañ koy sol ku feebar, dat biñ ko waroon jëfandikoo jeex na, lu ko fa dugal? Kii nag àq jooja nga ko amee, ñu daal di koy lijjanti. Yàlla da koy lijjanti de, bala ngaa jàll mu lijjanti ko, ñu lijjanti ko, keneen ñëw. Ku ci nekk Yàlla dana la wax fa nga ko ameele àq. Kii kat ba nga nekkee maçon la woon, mu jox la ab liggéey, ab sànc, wax la ngeen juboo ci lam lay fay, mu jënd matériel am jox, waaye matériel ya saa koy ciment ya ba nga leen bënnee ba noppi, xott yépp da nga koo dajale dem jaayiwaat, xotti saa koy ciment ya. Kon jaay nga loo moomut, moom mii moo ko moom. Boo ko soxlaa da nga ko waroon ñaan ba may la. Gannaaw nag yow da ngaa sotti rek jël dajale seen xott saako dem jaay, jaay nga loo moomut. Kon ak kii foofu nga ko ameele ak ñu daal di seet ci bàkkaaram, daal di jël defal la ci sa saak, kenn par kenn. Noonu la ko Yàlla yi topp rang gi ñuy ñëw par kenn, mu leen di lijjanti, mu di leen di lijjanti, di leen lijjanti, ba yonente bi nee na ba kooku amee ci bàkkaar loo xam ne kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Xam nga tuyaaba ja moom mën naa jeex, waaye bàkkaar yi muy jële ci àq yi mu amee moom, loolu moom na muy toll kenn xamul. Ndax téeméeri nit ñoo xam ne ku ci ne amel nga ko kilo bi bar ci àq, loolu daanaka day daal di jege ab ton, day daal di jege ab ton. Yonente bi mën nga tëjee wax ja ne bu Yàlla lijjantee àq yi mu amee yépp nag ba jël seeni bàkkaar fayee ko ko gannaaw bu ay tuyaabam jeexee, dañ koy bëmax nag moo koy bàkkaar yooyu dugal ko sawar. Wala yaas billah, wala yaas billah. Kon kooka moonte doon na julli de, aha, doon na woor de, ajuma jot daana sol mbubbam, gàddoo kurusam, sol mu koppateem, dem julli ci jumaa ji, daana dem ci nit ñu baax ñi di, daana dem ci nit ñu baax ñi di siyaare, di làmb, di joxe dara, daana dem ci gàmmu yi, daana dem ci cant yi, daana dem, daana dem fu ne, daana fa dem ñu wut lu baax. Waaye nag àq yi la moytuwutoon, ab jëflanteem, muamalaatam moo desoon, moo desoon. Bu ñu fayee ay xàqam, àq jaamur yi ba nga xam ne àq yi jeex na nag, gannaaw bu ay tuyaabam jeexee, ñu bëmax ko moo ay bàkkaaram dugal ko sawara. Wal iyaas billah. Kon Mbokk yi, xismul ibaadaat mooy baasu diine, waaye xismul muamalaat ci la bokk, te moo gën a am solo, mooy jël ci waxtu lu bari. Sëñ Abdoulahi Samb ci xarala gi, sëñ Mbàkke Mouhamad Dem ci microphone. Yéen a ngi doon déglu seen émission Al Ilm wal Amal bi ngeen baaxoo jote ci seen rajo Jant bi ci Touba, waaye ci lëkkaloo bu lëkkaloo na ko ak ceeñaram ba ca Ndakaaru ak leeram ba ca Louga. Kon baaxoo woon nañ bu 10 waxtu jotee ñu jokkoo ak yéen feek émission bi di jeex, 11h30 lay jeex incha allahu. Kon ku bëgg a dugg, sëñ Ablaye bi ci xarala gi dana leen ubbi, mën ngeen a dugg 88 628 13 37 mooy numéro 88 628 13 37. Ñu nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Sëñ Ablaye, kon ñu ngi lay xaar ci antenne bi, ku ñëw rek incha allah mën nga ko dugal. Waaye ñaari xaaj yooyu daal mbokk yi mooy xaaji diine. Xaaji diine, diine lislaam ñaari xaaj la. Xaaj bi mooy jëf yu baax yi ñuy def, mooy ñu tudde ko ay ibaadaat, muy jaamu Yàlla yi, julli ya, koor ya, natt asaka ya bu fekkee yaa ngi koy nat, dem nga Màkka bu fekkee dem nga fa te war faa dem, bu dee demee nu farata, bu dee demee ni ci def nag moom danga ci am tuyaabooy siyaare ji barab yu baax. Waaye li yonente bi ne aj gu ñu nangu mënees na ko caa jële, moom aj googa day fekk mu nekk aju farata. Waaye bu dee goog naafile moom mënta yem ak goog farata. Bu fekkee woowaguñ la dem da nga am tuyaaba ci siyaare barab yu baax. Màkka barab la yoo xam ne macha allah, nit ñu baax ñi, yonente bi moo ci njëkk. Boo fa demee jumaam ja ca Kaaba ga, ku ci nekk da nga ci am tuyaabooy siyaare. Waaye bu fekkee da ngaa toog bañ woo la nga mën a dem, nga dem na nga war a dem, waaje ko na nga ko war a waaje. Boo demee nga def fa barab bu ne la nga fa war a def ci ak sellal ak ci yéen ju rafet, da nga fa jële ci tuyaabu du bokk ak demin yii ñi ëpp ci waa jamonoy def. Demit yooyu demi siyaar la rek. Waaye la nga fay jële ci jëf yu baax yooyu yëpp, ak ni ngay bokk ci gàmmu ko sawar ci, ak la nga fay joxe, ak li ngay def ci kër diine yi, siyaar yaag liggéey ya ngay liggéeyal ñu baax ñi seen tool yaag di leen ñaqal, yooyu yëpp am na tuyaa bu baax. Waaye boo ci boolee di ñaawal ci pénc bi, ci gàdduy xaq, xaq yooya mbokk yi, yoonu kenn nekku ci. Yàlla sax du ca jéem dara lu weesu tegal la ko fee, boo ñëwee mu lijjanti. Say tuyaaba yaa ko moom, yi nga xam ne da nga koo jëlee ci jaamu Yàlla yi, ya cay farata ak ya cay sunna ak ya nga xam ne jëf yu baax rek la dafa dagan, la nga ca jëlee ci tuyaaba yaa ko moom, Yàlla dala ko bindal, dara du ca manqué, fañ koy def dara du ci sikk. Waaye àq yi ngay toggoo ci sa jëflante ci nit yi, li ngay wax te doo ko def, nëbbut yi ngay def ba yàqal nit yi, ak yàq gi nga yàq diggante, ak ñi nga war ameele àq ba noppi àq ja nga reesal ko bañ leen koo jox, nay soxna lañ ca war def defoo ko te man ko, nay doom la la ca war defoo ko te man ko, nay ab surga nga leen di nax di leen nogg, nay koy jëflanteel te la la ca war defoo ko, yooyu yëpp àq yooyu Yàlla da koy dajale. Dara lu gën a néew du ko ci sànk, du ko ci réeral. Boo ñëwee bala ñoo xam la nga moom ci say tuyaab, dañuy lijjanti yi ba noppi. Dañ koy lijjanti ba noppi. Ah, buñ ko lijjantee ba noppi nag nga defee nag ci tuyaab lu man yóbbu àjjana, boobaa yow fay nga say xaq ba noppi nag. Kon àq yi mbokk yi lu mu gën a néew moo ci gën, lu mu gën a néew. Waaye tuyaaba yi lu mu gën a bari xeebal, lu mu bari bari rek doy, du doy. Ay tuyaaba kon du doy, waaye ay xaq, ay xaq, ay xaq du tuuti, ay xaq du dañoo war a fexe ba àq yi ñu di ko néewal, di ko néewal, di ko néewal, waaye tuyaaba yi ñu koy bari, di ko bari, di ko bari. Ci am solo bu muamalaat gën na koo am solo ci nit, ba li muy jël ci waxtu moo ëpp. Loolu moo tax diine lislaam am na juróom yoo xam ne dañoo jàpp ne daanaka moo tax diine jóg. Juróom yooyu yëpp boo ko seetee Dañoo màcc jëm ci muamalaat. Dañoo wax ne bokk na ci li tax Yàlla wut diine wàcce ko, muy sàmmal nit ci juróomi yëf, sàmmal nit ci juróomi yëf. Ni muy sàmmal ko bakkanam, sàmmal ko bakkanam, waaye sàmmal ko xelam, waaye sàmmal ko ab deram, waaye sàmmal ko ngirtam, waaye sàmmal ko alalam. Juróom yi moom la ñuy wax ad daruriyaat al xamsa. Juróomi mbir yoo xam ne mën nañ ne moo tax di ñëwaat. Boo koy seet yi yëpp, du ma ne jotewul dara ak jaamu Yàlla yi, waaye daanaka xaweef na ko mën a wax. Ndax gis ngeen kuy def jaamu Yàlla yi ba noppi di toggooy xaq. Nit a ngi jaamu Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, dem màkk ba noppi agressé. Agressé na nit ba xañ ko benn cër, agressé na nit ba rey ko, agressé nit ba jël alalam. Kon kooku li tax diine jóg muy sàmm juróom yi, kon moom xamu ko, doonte ma ngay góorgóorlu ci ibaadaat yi. Nit a ngi jaamu Yàlla ba noppi di yàq deri nit ñi, boog di yàq deri nit ñi. Kon yaa nga ci ibaadaat yi, waaye muamalaat yi bàyyi woo ko, yaa ngi yàq deri nit ñi. Nit a ngi ibaadaat ba noppi di jël alali jàmbur di ci jëfandiku te tàgguwu ko. Kon yaa nga ci ibaadaat yi, waaye muamalaat yi ñoru la, yitteelu la. Nit a ngi jaamu Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, gën a mën a dem màkk ñépp, ba noppi di njaalo, bay njaaloo ak jabari jàmbur. Kon kooko sàmmalut nit ki ngir këm, ndax mën naa boole ci njabootu nit koo xam ni kooko juru ko. Ndax lislaam nee na sa jabar ji, doom ju génn ci biiram, yow saw sant lay jël, yaa koy ngénte, te keneen mën na ko jur. Ndax ci jamono ji ñun ñëpp ci jamono lañ ne, li fi xew da nga koy dégg. Maanaam ni jëkkëri jaambur di jotee jabari jaambur, noonu la jabari jaambur bi amee doom ci keneen. Loolu nag ku ko def, sàmmaloo kooko ngir tëm, ndax dugal nga ci këram ku ca bokku. Lislaam daa bëgg juróom yi ñu di ko sàmmal nit ñi, ñu di ko sàmmal seen ci, di leen sàmmal seen bakkan, di leen sàmmal seen xel, di leen sàmmal seeni der, di leen sàmmal seen ngir, waaye di leen sàmmal seen alal. Boo ñëwee ci bi ci njëkk mooy xifsu nafsi. Lislaam bëgg gu bëgg ñu sàmmal nit ñi seen bakkan, moo tax mu indi li ñuy wax xisaas ci sharia islamiya. Am na ci téere yi roq buy jàngale boo gaañee nit, moo xam da ngaa damm weyam ba mu nàcc, wala nga damm bëñam, wala nga foq bëtam, wala nga jam ko dara, dañuy seet jam-jam ba nu mu toll, ñu jam la lu toll noonu. Loolu moo tax jam-jam danañ seet sax jam-jam bi. Der bu ñuul, nit am na ñetti der, yàpp woo doog caa topp. Am na der bu ñuul bu ne ci kaw, am na beneen der bu xaw a weex bu topp ci bu ñuul bi, waaye am na der bu xonq boo xam ne moo sës ci yàpp wa. Bu fekkente ne jam na, bu nàccee xamal ne ñetti der yépp tëpp na ko, mu doog a nàcc. Waaye léeg-léeg mu yem ci bu ñuul bi ci kaw, léeg-léeg mu yem ci bu weex ba, léeg-léeg mu yem ci bu xonq ba, nga xam ne da ngay gis bu xonq waaye nàcc. Bu fekkente ne atte bi islam, atte bi sharia bu fi amoon, nit ki bu fekkee jam nga ko dara, dañuy seet jam-jam ba natt ko nu mu toll, ñu jam la lu toll noonu. Loolu mooy xisaas. Téere yi da cee saweer lool, téere yi dañ cee saweer. Bu fekkee da ngaa dam ba ñu jàmbur, dañuy seet bëñ ba nga damm ci moom, ñu damm sa bëñ. Bu fekkee da ngaa buddi bëñ ba lépp, ñu buddi sa bëñ. Bu fekkee da nga ko damm, ñu seet la nga ca damm nu mu toll, ñu damm lu toll noonu. Nga ndax dañoo bëgg ñuy sàmmal nit ñi seen bakkan, lépp loo xam ne mën naa jur ak dee. Ku ne lislaam daa bëgg ñëpp mooy tandu ko. Loolu muamalaat la, loolu bokkut ak julli dara, bokkut ak woor dara, bokkut ak natt asaka, bokkut ak dem màkk.
Nit ki mën nay def yooyu yépp ba noppi di agressé nit ñi, ak léeg nga agressé nit ki ba xañ ko benn loxo, wala nga xañ ko benn baaraam, wala nga xañ ko benn bët, wala nga jam ko mu nàcc, wala nga xañ ko benn ci ay cëram. Kon loolu moo tax lislaam organisé loolu, alxisaas. Lislaam dana dem ba bu fekkee da nga koo rey, bu nee ba gis ne yow mii yaa ko rey, ci yoon yiñ teg, yoon yiñ mën a xame ne yow mii yaa rey, dañ lay rey na nga ko reyee, te fa nga ko reyee ñu reyee la noona, ci jumtukaay ba nga ko jëfandikoo, jëfandikoo booba rey la ci, nga xam ne lu toll ne la nga ko def loola lañ lay def. Loola li tax lislaam farataal yooyu mooy daa bëgg bakkani nit ñi, bakkan Yàlla rek moo ca sañ dara. Nit sañu ko jéem ci bakkanu nit dara. Loolu moo tax lislaam organisé. Kon xifsu nafsi, xifsu nafsi ci buntu muamalaat lañ koy dugal ci sa jëflante nit ñi. Fexeel ba doo gaañ kenn ci yaramam, fexeel ba doo gaañ kenn ci yaramam ba di ko rey, fexeel ba doo gaañ kenn ci yaramam ba di ko rey. Mu teg te xifsul aqli. Lislaam daa bëgg ñuy sàmmal nit ñi seen xel, sàmmal nit ñi seen xel, ndax xel mooy nit bala nga naam ne fa. Loolu moo tax lislaam ci sariya islamiya ñu tere lépp luy tàggale nit ki akum xelam, tere ku ko defar, tere ku ko jaay, tere ku jàppale ka koy jaay, tere ku ci liggéey. Ah, te bitig bii sax kii jaay sàngara yow jullit te ñëw ko ko luye, te ñëw ko ko luye. Sa sareet bii ngay yor di ci transporter bagage, te ñëw cee transporter sàngara bu la wóoree ne sàngara. Ndax Yàlla daa bëgg ñu sàmmal nit ñi seeni xel, te bala nga naam ne fa looy màndal boo ko dee jaay wala nga di ci liggéey, yow yaa ngi dox ci lu yàq xeli nit ñi. Sare egg na ci sax yenn discours yi bëggul nit ki di ko wax publiquement. Discours bu yàq xel, discours bu yàq xel, islam bëggul nga di ko wax ci biir penc mi, ndax da ngay yàq xelum gone yi, da ngay jaxase xelum mag ñi. Ah, ndax bëgg ñu sàmmal nit ñi seeni xel, xifsul aql. Noonu mu sàmmloo bakkan yi, sàmmloo ko xel yi, noonu la sàmmloo der yi. Sàmmlu der yi moo tax lislaam, moo tax sariya tere ku jëw, moo tax sariya tere ku jëw. Dem ba yemale jëw ak fekk sa mbokk moo xam ne xamante woon ngeen ñi ngeen di séq di demalante di dikkalante, mu dem ba faatu nga boyal sa fourne ba mu boy ngay dagg ci yaramam di lakk di lekk. Loolu lislaam nuróole ak jëw. Aklu lahmi axiika mayitan, lekk li yàpp sa mbokk mu dee. Loolu la lislaam nuróole ak jëw. Kon sàmmal nit ñi seeni der, bañ caa taqal dara, ba di waxuma la nga di ko yàq, waxuma la nga di ko ñaawal. Loolu moo tax mu bëgg nit, mu bëgg nga téye sa làmmiñ ci deri nit ñi. Mbokk yi, buntu boobu grave na gravité boo xam ne loo ci wax rek dese nga ci dara. Salawaatullahi wasalaamu alayhi. Loolu ma doon wax alxuraan la. Alxuraan la, boo demee ci Hujuraat dana ci yaatal. Foofa Yàlla nuróoli na fa jëw ak lekk yàpp sa mbokk mu dee. Sa mbokk mu dee, waxuma la jàmbur de, sa mbokk. Lahma axiika mayitan la wax. Kon loolu bon na ay yoon yoon. Xam naa bu fekkee loolu mën naa tane it, bu doon tane it xañ na ka nga xamut lay tane, waaye ka nga xam ngeen séq am maslaa ci àdduna mu jóge fi ngay nga di ko jëfandikoo, loolu yaakaar naa ne foofu la bon yem, foofu la bon wàññeekoo. Yonent bi salawaatullahi wasalaamu alayhi toog na ak doomam Fatimatu bintu Rasul, nga xam ne mooy doomam jum gën a fonk, gannaaw ko lool, muy ndey Xasan ak Xuseyn.
Am soxna su ñëw, ba mu duggee ba génn, xam naa soxna sa lam sol na di robb, na di mël fa, dafa rafet, dafa jekk, da koo jàpp. Fatima daa di tudd jekk gu li ndaw sa sol jekk na. Loolu def naa wër sa ay jigéen ñi sax ñaare buñ solee dara nga wax leen li nga sol jekk na, dañ la koy tudde ndax kontaan woon ne kontaan nañ. Waaye yonente ba ko doomam defee, da ko ne loocul. Loocu mooy jéem a la wocc. Ba mu loocoo, am morso wa ndawal wa wadd ci gimiñu Fatima. Mu ne ko morso woowu day ci kàddu yi nga wax ndaw see ci la la dugge. Te bu reesoon li may nekk nekk sa baay mënu ma laa teree dugg sawar. Kon noonu la jëw toll. Yonente bu dee sa baay salawaatullahi wasalaamu alayhi, nga jëw nit ci kàddu goo xam ne bu ko yëgoon dana kontaan, ndax sa mbubb mi rafet na dong la ko wax, mël faam bee ka jekk, wala robbam bee ka jekk, wala ñi moom da ñawam bi jàpp na ko, loolu dong la wax. Mu looculoo ko, mu loocu morso ndawal wadd, mu ne ko bu reesoon li may nekk nekk sa baay mënu ma laa teree dugg sawar. Ana moom ñiy wax leneen loo xam ne bu ko déggoon jàppanteeg yow, moom de lim sol jàpp ko, moom de ci seen bi day furi, moom de nangam nangam, lu bon rek, lu bon rek la ñuy wax. Yaa ne jigéen wax ya bon ca moroomam da koy neex, loolu ñëpp la, waaye jigéen ci raw. Kon fo loolu la jëw, noonu la jëw toll ci Alxuraan, noonu la toll ci sunna. Xoola ñoom niñ ko fonke. Am na jataay yoo xam ne jëw dong lañ fay def. Am na ñoo xam ne am nañ ay possibilité di dajale ay nit ci seen kër, di leen di def ci ñoom lii ak loolu, te jëw dong lañ fay def. Di wax nit la bon te nit, di wax ñaaw ñaawi nit, di wax loo xam ne bu ko déggoon ngeen jàppan. Doomi yonente bi de lam waxoon ba morso ndawal dugg ko ca, bu ko kam ko wax déggoon day ree ne ko ah jërëjëf. Loolu laa gis jigéen ñi, boo leen waxee luñ sol rafet, dañ lay wax merci, wala ñu ne tudd naa la. Waaw, ragal naa ne kon bu fekkee la nga wax nag neexul kam ko wax, bàkkaar bi lay gën a bari. Kon l'islam, kon charia islamiya daa bëgg ñuy sàmmal nit ki ab deram. Bul yàq deru kenn kenn, bul yàq deru kenn kenn, bul wax kenn loo xam ne baaxul. Waxuma la bu ko wax, waaye bul nangu sax ñu ko wax fi nga toog. Boo nekkee fenn am ku fa nekk yàq deru nit, boo mënee àddu bu bàyyi defal, bu fekkee sañoo ko jógal dem, ndax bàkkaar ba da nga cay bokk de. Boo toogee déglu borom xam-xam nee nañ yaa ka jëw yéene bokk bàkkaar ba. Bàkkaar ba dañ koy saam, nga jël sa saam, ka doon jëw jël bu saam, yow muy dégloo. Kon yooyu lu ñàkk solo la, lu ñàkk solo la. Kon ay jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi moo tax ñu wax lislaam. Waaye jaamu Yàlla yi, mbokk yi, boo ci yemee seen mbir mën naa bañ a jag, ndax li muy jël ci waxtu wi bariwut. Tey jaamu Yàlla yi li nga ciy jëlee moom ngay fayee ci, moom ngay fayee àq yi ngay toggoo bu ëllëgee. Lu jaamu Yàlla yi bari bari, am nanu àq yi toll du ca mën a génn. Te bu say jaamu Yàlla, bu say tuyaabo jeexee, say àq des, Yàlla day jël ca bàkkaar yi ñooñu nga deseel, xëpp la, xëpp la. Noonu la ko yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi jàngale. Muy loo xam ne nag jàpp naa ne lu jara siiwal la, jar na takki rajo, jar na takki rajo, jar na wax ay fani fani fan, ndax lii yi lislaam tere ci réew mi, foo fa gis ñu koy def genn wàll wala lu ëpp genn wàll, ñu tudd Muhammad, ñu tudd Omar, ñu tudd Aboubacar, ñu tudd Ali, ñu tudd Osman, ñu yor turu kilifa, turu jullit rek ñoo koy def. Boo demoon te fee ñuy jaaye sàngara, wóor na ma nag sénégalais, Sénégal li fi di ay musulman yépp buñ maase woon bàyyi li lislaam di tere, kon li lislaam di aaye kon du fi dox, kon sàngara du fi dox, kon njaalo du fi dox, kon ñi liggéeye loolu duñ dox la.
Kon carte gi du fi jar, kon léegi ñu tëj. Li fi di jullit buñ bawoon carte, léegi barabi carte kay yi tëj. Buñ mottali kon njaalo, kon léegi jigéen dootu ko mën a liggéey, te am nañu koy liggéey. Boo demee ci dëkk yu mag yi, ah, léegi nguur gi sax da lay jox carte nga sañ koo def. Carte boo xam ne sa wér gi yaram dong la ñuy seet, seen yoon nekkul ci leneen. Sa wér gi yaram daal la ñuy seet ngir nga bañ a wàllee feebar, waaye leneen lijjanti yi. Ah, fa ñuy jaay sàngara, bu fekkonte ne julli, benn julli du ko jëfandikoo, du ci liggéey, du jàppale ko koy def, kon du dox. Kon jàpp naa ne ñun war na noo gën a seetaat suñu bopp. 88 628 13 37. Xibaadaat yi lu néew a néew lay jël ci waxtu nit. Te it la nga ci am ci tuyaaba, bala mu laa moom, bala mu laa lew, dañ caa génne àq yi ngay amee nit ñi ba noppi. Lu àq néew néew néew, Yàlla du ko xeeb. Lu àq néew néew, Yàlla du ko xeeb. Tey la koy teg. Lu mu tuut tuut, da koy denc. Bis boo ñëwee ca moom, bala bu dee atte jaam ñi, bala ngaa jàll, dana la won sa tuyaaba yépp, waaye wan la àq yi nga amee nit ñi. Te àq yooyu, balaa ngaa xam la nga am ci tuyaaba, la la ca lew, dañ caa génn àq yi nga am, àq ya nga amel say jabar, àq ya nga amel say doom, àq ya nga amel say surga, boo dee patron, boo fekkee da nga amoon surga, àq ya nga amel ñi ngay liggéeyandool, say collègue, àq ya nga am ñi ngay jëflanteel, àq yi nga am sax ñi ngay rombanteel di bokk ci woto yi. Waaw, ndax léeg-léeg nit dugg woto wàcc dong, amee fa tonu bàkkaar ci woto bi. Dugg ci woto, fay sa xaalis bu noppi, wàcc ba noppi, bàyyi ci, amee ci woto bi ñoo fi dajeel lu toll ni tonu bàkkaar, ab ton. Te fekk ci woto bi nga ko jëlee, waaye Yàlla da koy teg fee. Waaw, léeg-léeg nit dana jël lim liggéey ci at lépp, fayee ko ci bàkkaar bu mu toggoo woon, àq bu mu toggoo woon ci benn bi. Mu ñàkk ci tuyaaba yu mu liggéey ci at, atum lëm. Loolu maa ngi ci xadisul iflaas. Xadis bi yonent bi jàngalee tuyaaba yu nit ki la ko ci lew mooy la ca des gannaaw buñ dindee àq yim séq doomu aadama. Loolu la ca moom. Faaw bala ngaa xam la nga ca moom ñu dindi ci àq jaamur yi ba noppi. Ci xadis boobu moom laa mënagul a génn. Ndax day lu am solo, lu am solo. Gannaaw yow yaa ngi liggéey di dajale. Ndekete li ngay dajale, boo nopp bala ngaa xam la nga ca moom da nga caa fay say bor. Kon yow sa dara léeragu, sa dara léeragu. Daa mel ne baykat bi nga xam ne bu njëkk boo demee ci dëkki àll yi, am na fa ñoo xam ne dañuy denc seenu xaalis. Buñ demee ba nawet jot, nga xam ne xaalis day manqué. Baykat bu soxla xaalis, boo ñëw ñu lebal la 1000, waaye bu sa gerte ñoree ba nga jaay ko 2000 ngay fay wala 1500 bu dee ku laa biir. Waaye am na ñoo xam ne 100% ngay fay. Boo leen abbee 5000, boo jaayee gerte 10,000 ngay fay. Xam nga ne kooku bu ñëwee fenn àbb fa 1000, di àbb rek, ñaari fa ñett mu ñëw abbaat, ñaari fa ñett mu ñëw abbaat. Ab toolam lu mu naat naat, lu mu woom woom, lu mu gerte bi lu mu diis diis, jërëgul muy, maanaam muy naw lam am, ndax bor yaa nga. Bu jaayee ba noppi, bala moo xam lu mu ci moom faaw daa génne junni junni yam doon lef ca nawet. Noonu laa ko mën a misaale, meneen misaal mu gën a jege. Waaw, bu ko defee na ku ne xam ne, na ku ne xam ne jaamu Yàlla yi, tuyaaba yi cay jóge yaa ko moom, waaye la nga ca moom, la nga cay jëriñoo, la la ca mën a dugal aljanna, bala nga koo xam, dangaa dem ba ca kanam suñu borom, mu dindi àq yi nga ameel jaam yi, ba àq ya jeex tàkk. Bu àq ya jeexee tàkk, nga dese tuyaaba. Ok, bu la tuyaaba ji ma ne dugal aljana, nga dugg fa. Bu fekkente ne nag tuyaaba ji mënu laa dugal, coow topp na la. Rawatina bu fekkee tuyaaba ja daa jeex tàkk te àq ya des. Bu boobaa nag, Ñooña dañuy jël seeni bàkkaar xëpp la ko. Kon te lii du ay léeb ak lub, waxi Seyduna Muhammad la salawatullahi wa salaamu alayhi. Hadis bi ma nga ci Axdari yu junj na ko, Sëñ Tuubaa andi na ko Jawharu Nafis. Kon 88 628 13 37. Kon mbokk yi, dafa mel ni wax ji tey ànd na ak xaal, ndax noonu la demee, solo si mu àndal moo ko waral. Waaye àq daal mat naa mooy bu bëggee daal sa jaamu Yàlla yi amal la njëriñ bu ëllëgee, na nga fexe ba tuyaaba yi nay bari, nay bari, nay bari, waaye àq yi wikk waaye nay néew, nay néew, nay néew, nay néew. Bu tuyaaba ci baree lool waaye àq ya bari ba xaw koo jege, bu jeexut la cay des mën na laa bañ a dugal àjjana, mën na laa bañ a jëriñ lu bari. Waaw, rawatina nag wala yaas billaahi bu jeexee ba noppi àq ya des fa. Kon loolu mooy li ñuy ubbee sunu waxtaan ci muamalaat bi. Danañ ci ñëwaat insha Allah, ndax li ñu ci bëgg a wax lii as tuuti la ci lu bari. Bu ñu ñëwaatee danañu wëy ci juróom yooyu nga xam ne nee nañ moo dëxëñ ci biiram li ñuy mën a tudd ay ab jëflante. Tam tax diine wàcc muy sàmmal nit ki bakkanam, bañ koo gaañ, bañ koo lor, waxuma laa nga di ko rey. Sàmmal nit ki xelam, bañ koo yàq, waxuma laa nga di ko tàggale ak moom. Sàmmal nit ki deram, bañ koo ñaawal. Sàmmal nit ki ngirtam, ñëwaguñ ci. Sàmmal nit ki alalam. Loolu yépp wax la ju yaatu, wax la ju gudd gudd joo xam ne mënuñu koo jeexal, waaye danañ ci wax lu ma ne sa jëriñu. Kon ku wax toog benn waaw, na ñëw kon ñu tëjee. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbacke Mouhamad Dem Dem.
Waaw. Sëñ Waaw kay Kebe.
Ak Kebe. Waaye yaa ngi jàmm. Alhamdulilah.
Kebe, maa ngi lay tudd léegi.
Noonu nga ko waxee de, noonu nga ko waxee de, ne la dégg naa lépp, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Tubaarkàlla.
Waaye noonu nga koy waxee ci àq yi sew sewaan yooyu de, lu mat di bàyyil xel la de. Jàngale mu baax a baax ngay def de. Lu mat a déglu. Bay na ko te yaatu.
Tubaarkàlla.
Yàlla ak suñu Tuubaa Mbàkke fay yiw.
Amiin yaa
rabbi. Soo fan defal la wér.
Amiin.
Ñu lay delloo siyaar bu baax nag, ñu ngi gën a delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sant nañ baax ak Léegi macha Allah.
jërëjëf dem baax.
Tubaarkàlla. Kon jërëjëf sëñ Alaaji, sëñ As Kebe, sëñ As Tako Kebe moo doon dugg léegi, moom laa doon nuyu ci njëlbéen bi. Macha Allah, ku baax la, ku am positif la, noonu ngeen ko déggee. Noonu kàddu gi li ci feeñ rek moo nekk ci moom. Di nuyu ñëpp nag. Sëñ Abdoulaye Samb kon moo nekkoon ci xarala gi, sëñ Mbàkke Mouhamad Dem moo nekkoon ci waxukaay gi. Loolu moo xajoon kon ci waxtu bi, xanaa ñu yemani foofu bañ àjjuma. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
وهو من أعظم وديرة العلم والعمل.